Bismillahi rahmani rahim. Zana ilahi bil munajat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. Wa baxdu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bi nu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan sunu borom boole ñu defal tawféex ak taysir ak aafiya ci barkeb Cheikhuna Ahmadul Xadim. Ñu fas yéene dikk ak yéen ci jataay yin leen digoon te fas ko yéene ànd ak GCB. Ginnaaw biñ ci jaajëfalee Cheikh Souhaïbou Abo Madiana, di ci ziar bu baax Sëriñ Baye Assane Mesere, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di ñaan sunu borom li ñuy tàmbali, ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, matale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di jaajëfal bu baax a baax Sidi Baara nim ñu accompagner ci jataay bi. Tey xam naa nin ko waxee woon ci wàllu safar gi nu tàbbi, nga xam ni muy weeru safar, li dalee benn fanu safar ba 18 fan ci weeru safar, ñu fas cee waxtaaneek yéen ci li nga xam ni moo waral safar. Bu ñuy wax safar nag moom, kon li xewoon ci weeru safar la xew. Li xew ci weeru safar moo tax ñu tuddee ko safar. Lan moo xew ci weeru safar? Ku tedd ki di Cheikhuna Ahmadul Xadim, moom la sunu boroom mayoon ndam loo xam ni ay nattu la tàmbalee woon ca weeru safar, waaye mujjee ak fay. Fay googu mu mujjee woon nag, moom la ni lott na ci sant ci sunu boroom, daat koy sant, daa di wax ni na ko ci ñépp santale sunu boroom subhaanahu wa taala. Kon bu ñuy wax safar, la ca xew ci 18 fan la xew, ndax ki ko santaane di Cheikhuna Ahmadul Xadim ca la ko waxee woon, nga xam ni xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Kon 18 fan yooyu mu génnoon ci weeru safar, tombeeg bisu samedi, dem ji ci liggéeyal sunu borom subhaanahu wa taala, ba liggéey ba jeexee ba mat la ko sunu borom di fay. Génn googu nag mu génnoon dem liggéeyal sunu borom, ndax xamoon na ba muy génn la muy doxi lan la ak la ko ciy fekk. Moo tax mu waxoon ni mu ngi dem waaye mu ngi ñëw. Waaye nag wéetul woon ca dem ga muy dem, ndax nam ko waxee woon: rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bari xiina xaduuru. Kon ñooñu la defoon ñi nga xam ni ñooy wéttalam. Kon ci point bi ni njëkk a tàmbalee rek muy safar ci jëmmi boppam. Kon li xewoon ci weeru safar mooy Sëriñ Tubaa dafa amoon daraja joo xam ne da ko namoon ci sunu borom subhaanahu wa taala. Nee na génnam bi muy génn di dem ci tukki ba, nee na sàkkuwu ci lu dul rek doon koo xam ni dafa war a yor maqaamam ràmmu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tam am daraja joo xam ni ju mag la ju mu war a làqee ci liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñaar yooyu rek la dajale woon ba taxoon mu génnoon ci tukkam bi, tukkeem bu mag bi. Sababu xaybati ya an Allaha arada an anala minhu jaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon shafian li xawmi muy daraja joo xam ni dana ci doon kuy ràmmu xeet yu yépp ci kàttanu sunu borom subhaanahu wa taala, ndax loolu sunu borom ma ko moom, te kum ko jox rek cërale na la, ndax man sallazi yasfau indahu ila bi iznihi, amul ku mën a ràmm ci lu dul ndigal sunu borom. Kon sunu borom moo ciy joxe ndigal. Kon nag bokkoon na ca la taxoon muy génn muy war a ràmmu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi ci topp tam muy xaadiman fi daw mi, muy mu nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw ka ca gën a kawe làq garaatub xaadim rasul. Waaye nag loolu mu ci sàkk woon it, sunu borom may na ko, ndax nee na mulkul ali baaxil xadim jaalani asnal xadim liman lahu fadlun yadum wasaanani fil xidami. Nee na sunu borom mi nga xam ni mooy borom nguur gi nga xam ni nguur gu màgg la tey sax ba faw, Nee na moo ko def mu doon ki gën a kawe ci ñi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu bokkoon na ci li taxoon mu génn, muy sàkku darajey Xaadimu Rasul. Sammaytani qat'an bi abdikal xadim yaa man lahu busharatin tadum. Nee na sunu borom subhanahu wa taala moo ko takkal, tuddee ko Xaadimu Rasul. Kon moom mooy ki nga xam ni mooy Abdullahi, waaye mooy Xaadimu Rasulullahi. Kon ci tënk kooku Sëñ Tuubaa moom nag, boo demee toujours ni ma koy waxee ci xasida googu di Jaalibatul Maraaxib bi, dafa tënk ci départ bi ci turam. Boo ci déggee yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu. Yaqulu Abdullahi, kii wax kan la? Jaamu Yàlla. Kookoy kan? Mu ni wa huwa Ahmadu. Kookoy kan? Mu ni wa xadimu man sumaatuhu Muhammadu, mooy liggéeykatu ki nu tuddee Muhammad, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku di Cheikhuna Ahmadul Xadim, daraja jooju kon làq na ko, nga xam ni la mu sàkk woon ba taxoon mu bëggoon a génn, sunu borom joxoon na ko. Waaye la njëkkoon su ko sunu borom di ko jox, da koo jaayoon, lu nu jaay la woon teg ko. Boo déggee sëñ Moussa Ka naan yan ba nu yenoon xutbu yaak labdaal ya te àttanun ko, moo ko fab far raw gaaña. Da ngëñ di woy ci tawatul balaaya, sóoratul laxwaay la am ci laaya. Sëriñ si naaxis lañu bàmbay kaamil, mbër yëpp suq lañu bàmbay kaabal. Man shakka fi zalika fal yu jarribi wa man yu jarribi baa bi taxaru bi. Nee na yan ba nu yenoon xutbu ya ak labdaal ya. Kon da ngay nattee foofu rek ni kon nattu bi ñu tegoon, nattu Sëñ Tuubaa, nattu bi ñu ko tegoon weesu na nattu waliyu, waaye nattu ban doon nattu yonent yi lan ko nattu moom Sëñ Tuubaa. Waaye mu am jom ja mate ko, waaye fit wa tam mate ko, ndax moo ni woon sunu borom attan naa ko, yen leen ma ko, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Noonu la ko Sëñ Moussa Ka doon leeralee. Kon dafa xamoon engagement bi nan la toll, waaye ci pas-pasam ak ngëm-ngëmam ak fi mu tolloon, mu daal ni attan na ko. Moo tax déggoo sëñ Moussa Ka naan dangañ di wéy ci tawatul balaaya, sóoratul laxwaal la am ci laaya. Sëriñ si naaxis lañu bàmbay kaamil, mbër yëpp suq lañ bàmbay kaabal. Loolu mu indi woon wax ji. Sóoratul laxwaali googu di limu sóoratu Baqara, aay yi sóoratu Baqara tollool, Sëñ Tuubaa nattu yi mu jaayante woon ak tegoo ko ngir jëmmi suñu borom, noonu la toll, ñoo tolloo muy sóoratu laxwaali di sóoratu Baqara, 286 aaya. Kon 286 nattu mu nangoo yenu yëpp. Kon mu amoon nag li waral safar gi, kon mu doon sababu jahir ak sababu baatin. Sababu jahir bi mooy bi nga xam ne moom la ko tubaab bi génnee. Sababu baatin bi mooy bi nga xam ne moom la jaayanteeg digganteem ak sunu borom subhanahu wa taala, ndax mooy daraja ji ma waxoon sànq ni moom la doon sàkku. Nga xam ni bi mu defee xalwa bi mu mujjee dugg ci Daarul Xudus, sunu borom leeral ko ni la nga sàkk woon kat mat na, waaye ñaara fi am, mooy faw nga génn dëkk bi. Génn googu Sëñ Tuubaa waroon a génn dëkk bi nag, génn Tuubaa googu mu sancoon dem Mbàkke Baari. Kon ba mu fay génn ci 1895, kon nga xool loolu muy indi li ñuy tuddee sànq ci wàllu safar gi. Kon looloo ko wundu, loolu mooy safar gi. Kon 18 fan yooyu mu génnoon, nga xam ni lépp li ko waral rek mooy liggéey li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga tubaab bi kon dafa doonoon koo xam ni dafa war a ñëw dëggal Sëñ Tuubaa nattu bi ko sunu borom ni ko moom lañ koy teg, muy sababu zahir ak sababu baatin. Sababu baatin bi digganteem ak sunu borom la. Kon zahir bi nag mooy ruuxale ya ca amoon ba keroog ñuy génn sëñ bi, nga xam ni mooy loolu muy wax asiru maha labraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Ay bayit yu bari, axrajtumuni naatixiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu. Noonu la indee xeetu bayit yooyu nga xam ni mooy génnam gi, nga xam ni fa mu jëm xam na ko, ndax Sëñ Tuubaa leen rek la taxawoon ngir défendre ko. Inni ujaahidu bil ulum bi tuqaa abdan qadiman wal muhayminu shahidu. Nee na dafa doon jaam boo xam ne jaamu Yàlla di jihaad, waaye teg ko ci ragal Yàlla, waaye doon jaam boo xam ni jaamu sunu borom la. Nee na lii may wax ci jaam laa di jaamu sunu borom, di liggéeyal sunu borom subhanahu wa taala, di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na lii ma wax sunu borom moo ma ci mat seede, jaam laa di liggéeyal Yàlla, waaye teg ko ci ragal Yàlla. Nee na lii wal muhayminu shahidu. Kon gis nga mbir moomu nga xam ni ku fi mas a jaar ci gaa yu baax yi, ku nekk ba nga amee ndam ca ngay feetu, waaye moom na mu sàkkoo la mu doon sàkku ca bis ba mu génne woon, natt bi dal ci kawam, natt boobu la jàpp muy 18 fan, mooy 18 fan yooyu ci safar. Waaye ba tey boo xoolee moom bi muy génn, li wér te wóor mooy li may wax ni amul lu ko ci ump ca fa mu jëm, Ndax sunu borom leeraloon na ko lépp ba mu xamoon ko, xamoon ko ci dugg xalwaam boobu mu duggoon xalwa ci Daarul Xuddoos. Nitu Yàlla nag la sunu borom mayee noonu, rawatina koo xam ni borom jamono la. Borom jamono googu mu nekk borom jamono moo tax sunu borom leeraloon ko lépp, mu xam fa mu jëm. Sunu borom garantil ko lépp, mun ko fit wi ak jom gi maye na ko. Mu d'accord loolu, looloo taxoon mu génn. Génn googu nag wéetu ca, wax naa ko sànq, ndax ànd na ceeg nu mu tuddati, wéetali ko na ceeg Alquran, wéetali ceeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa ahlu badrin ga nga xam ni ñoo dimbali woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii ci tënk buñ doon wax lan moo waral safar gi, kon lii la. Li waral safar gi kon mooy génn gi loolu. Waaye nag mu am ay étapes yu bari. Étapes yooyu nag benn par benn lañ koy jël, waaye liñ ci doon sàkku tey ngir indi ko ci ngir leeral ko mooy jëmmi safar gi ci boppam di 18 fan yi. Liñ ciy màggal mooy lan? Kon liñ ciy màggal mooy génnuk sëriñ bi. Génn googu mu génnoon ci 18 fan ci weeru safar, nga xam ni ba muy génn, nee na bu mu génnee daanaka bis bu nekk, at mu nekk dañuy yokkuwaat nattu ya lan ca tegoon, yokk ko, ful ko. Waaye ban demee ba nattu bay jeex, na nattu yi doon fulowee noonu la may yi doon fulowee ba mu ñëwee ci njaareem ca doon ko doon waxee. Te incha allahu rabbi foofu yëpp dañ fa ñëw ba agsi fa ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, étape par étape. Kon liñ leen ci indiloon tey rek ci wàllu safar gi ci tënk rek, fii lañ koy yamale incha allahu rabbi. Di gërëm waa groupe GCB yëpp, di ñaan sunu borom may ñu dégg ak topp. In uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
يقيني إلى الجنات ما ليس يخمد، رسول كريم البين تنازع أحمد. واني عسى والموات وجهر سرمدا، رسول صفي في البرايا محمد، محمد المختار لا خلق مثله، لعمداي ختم.